Góor ñi ak jigéen ñi, yéen ñëpp.
Waaw, kon dellu si rek lépp ci cantuk sëñ bi nga xamante ni moon tax a teew fii, mooy suñu sëñ Daaru Asan, mooy suñu sëñ Tuubaa, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nun, mooy suñ jëwriñ ci suñ diggante ak ñooñu ñëpp. Kon nag buy sant, xam na ne ñooñu di kilifa yi ñëpp sant nañu, waaye dafa wax ne bépp liggéey boo àgg nga war a song bu ko ëpp doole ngir yaakaar ja nga ci yaakaar ëllëg. Ndaxam lu ëpp doole daaray alxuraan nag néegub Yàlla sax amut, waaye nag ay lim ci yu mel noonu am na, ak lépp loo xamante ne day jariñ doomu aadama ci kaw suuf mu mën ko waajale ëllëgam. Loolu kon buñ koy wax, daara yi war naa yokk, néeg ya war a yokk, néegi Yàlla yi war a yokk, nit ña war a yokk, ak béréb bi fajukaay, ak lépp loo xam ne nit dana ko jariñoo ci kaw suuf ngir fàggandiku ëllëg. Loolu moo tax mu ne nu fàggandikuwaat, fagaruwaat, te xam ne lii jëm ci kanam, lii nu jàllagun matu ko asak, ndax àdduna toll noonu, ndax àdduna ba mu sosoo yàgg na te des na, te fañ jëm moom amut fu mu yem, te lan fay dunde fii lañ ko war a waajale. Looloo tax mu ne kon ku ne ci béréb boo xamee am fu mu tàmbalee am fu mu yem, te war faa waaje jëm ci béréb boo xam ne yëmut fenn, kon sa waaj war naa am ak pàggandeek goo xam ne waratoo tal daanaka nelaw wala leneen lu dul waajal foofa. Ndax dafa wax ne bis boobu kat kenn ku nekk booy boo nga di ko bàyyi xel, loo am dawal ko ca, ndax deesu fa dem di dellu si te deesu fa waajale dara, te fin koy waajalee xamuñu kan lañ fi jóge, te ku fi jóge sa àdduna jeex na. Kon mu ne rikwaay li nga xam ne mooy mu nu musal tey ak ëllëg, muy ak jaamu Yàlla ak liggéey. Liggéey bi itam liñ ci Yàlla di wërsëgaleel ñu mën ko dawal ci bàmmeel yi. Loolu moo tax moo ne ndegam lii àgg na, mi ngi nësër yoo xam ne dana nu ko jot li incha allah, waaye bu dikkee nan defoon ba yitte yii sont leneen lu mu mën a doon ngalawaay ñu takkoowaat noona ngir loolu sont ni li weesu sonte. Nee na nag booloo gi misaal la ko joxe rek ci ak buum gu ñuy rootee ci ab teen takk ko ci ak baag. Nee na ay buum lañ boole mu doo ko nekk ab goj, waaye bañ leen daataan boole potom ndox mënoo ko caa génnee, boo leen boolee nag mën caa génnee ab baag. Lu buum yi gën a bari nag baag yi gën a mën a bari. Loolu tax mu ne kon nañ booloo, loolu mooy booloo, loolu mooy doole, buñ àndee luñ song daañu ko daan. Li gën a gàtt daal mooy mi ngi nësër yoo xam ne dana nu ko jottali, waaye daf nuy ñaax bu dikkee loolee ñu bañ a am yenn xel yaar ci ne dëgg la, nu fas ko yéenee taxaw mu teel a àgg ñu jàll ci leneen. Yooyu nag yu bari la, waaye xam naa mbooloo mi bu ñëwee danañ ci dugg lenn par lenn. Bokk na ci li nga xam ne moom ñu ngi koy nësër muy kër Daaru Xudoos googu yi, moom itam ci lu ñu war a soññee la incha allah, waaye des na ci dikk bu soob Yàlla, ñi ci wax ñëpp ñu ngi ci kanam. Kon nag dañ doon nuyoo ko siyaare rek ak jottali ngërëmul sëriñ bi, di ñaan Yàlla ak Cheikh Moustapha Mbacké yàggal nu fi, yàggal ko fi, te yàggal fi mboolem jullit ñi, te defal ñu jàmm, musal ñu ci seytaane. Barke Cheikh Moustapha al Karim. Nu dugg ci liggéey bi incha allah.